Fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim, commission communication bu fédération bi, ñu ngi fii ci Daaru Salaam Bokki Barga tey jii dimanche le 12 décembre 2021. Direction générale fédération bi nekk ci biir liggéey bi ci ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi jox fédération bi ngir mu taxaw tool yi ci yaatal woote bi ci daayira yi ak taxawu lépp. Ñu ngi taxaw nii nag ak sëriñ Amdi Gaye, muy trésorier général fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim. Waaye sëriñ Amdi Gaye ñu ràññee lool taxawaayam ci biir liggéey bi. Sëriñ Amdi, ñu ngi lay ziyaar bu baax. Ñëw nga nekk ci biir liggéey bi, waaye gis nga fédération bi ni mu taxawoo, waaye mbooloo mi, taalibe ak soppe ak daayira yi ni ñu wuyu seen ndigalul sëriñ bi.
Asalaamaaleykum sëriñ Maam Góor, ñu ngi nuyoowaat di santaat bu baax, di sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, santaat sunu jàmbaar ja Cheikh Abdoul Ahad, waaye di sant sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Cheikh Moussa Sëriñ Abdou Lahad, di sant bu baax njabootam gi nga xam ne ñoom la ñu booleel ñu nekk fii ci liggéey bi itam, tàmbalee ko sëñ Muudu ba ci rakkam yëpp ak sëñ Jiili mi nga xam ni mi ngi nii ànd ak ñun ci biir liggéey bi. Ñuy dollee ñaanalaat rek mbooloo mi, ndax lii gën naa seddati xol. Dëgg la, daana àndandoo di ñëw, waaye ku gis àndandoo bii nu def tey di nga xam ni nag wax dëgg Yàlla lii itam nag musuñu faa àgg, te bu soobee Yàlla tim incha Allah kanam rek lay jëm, ndax sëñ bi ndigal li nga xam ne moom la ñu jox dafa wax ni lépp loo xamante ni rek nit def na ko fii ci àll bi, moom nga ko defal. Waaw, mel na ni moom nga ko defal. Mu daal di waxatim ni liggéey bi wax leen ko ñëpp, bu kenn ni yëguma ko. Waaw, bi ñu ko defee ñu itam ñu def communiqué yooyu, ba communiqué yooyu itam sax ñi nga xam ni sëñ am sa mi nga xam moo yore liggéey bi dem na ba ay nit yàgg fi moom sax di ko xamal ni ko ni waa kër sëñ Moussa kat ni ñu defee communiqué yéeme na lool. Loolu nag kon sant ci Yàlla rek la ñuy def. Biñ ko defee tim mbooloo mi tim wuyu si nan wuyu si goo xam ne yéeme na lool. Li ci dese tim gis nga nii liggéey bi tey jii boo demee ca dal ba daanaka doo fa mën a wañ ñett ñi nekkan ci yeneen liggéey ñëpp dugg nañ ci àll bi, te daanaka ñu ci bari bala ngeen leen faa gisaat taalañ daa jot ñu ñëw taalañ, ñeneen ñi ci des bala nga leen a gis daanaka jant so. Loolu nag kon ñun moonu war, te li ñu sëñ bi digalatim moom la ñuy def. Bu doon am weeratim incha Allah ñun duñ fi jóge te jeexul, wala 2 weer wala 3 weer. Ñun li ñu sëñ bi wax jeexal nay wax, bu leen fa jóge te jeexul. Looloo tim moom lañ fas yéene. Kon nag dañuy santaat rek, di santaat nag waa fédération bi, tàmbalee ko jëwriñ Sëriñ Moudou Sylla ak mbokki taalibe bi yi mu àndal ci liggéey bi yëpp, ndax ñoom ñëpp kenn ku ne taxaw nga taxawaay boo xam ni man de damaa yéem.
Jërëjëf sëriñ Amdi, ni nga ko waxee, direction générale fédération bi ñëpp taxaw ci liggéey bi. Ñu gis commission yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi ci.